Salaamaaleykum suñu mbokk internet, ñoo ngi ziar ñëpp, di bëggee ñëpp, di ñëw ngeen ci information bis mi tey ji di vendredi 26 août 2022. Waaye laata loolu, ñoo ngi ñaan képp koo xam ne nga ci page bi te abonné ko, ñoo ngi lay ñaan nga abonné te la cloche notification bi, su ko defee suñu yeneen vidéo ñu dugal nga bokk ci njëkk a jot. Ñu door information nag, dooree ko ak li nga xamante moo nekk moo xewoon démb di tirage Ligue des champions atum 2022 2023. Ñu gën liñ ci gën a ràññee ne bokk na ci poule bi nga xamante ne foofu la Barcelone nekk, moom ak club bi nga xamante ne mooy Inter de Milan ak ñi nga xamante ne ñooy Bayern Munich. Bayern Munich nag nekk na kii boo xamante ne kii di Barcelone jamono yu weesu moom daje nañ ak moom lu bëree bëri, waaye li ci Barça jëlee du leen loo xamante ne ay naqar rong la ci Barcelone jëlee. Ba looloo tax nag ki nga xamante ne nag tey ji mooy Müller di fël fësal na ca Bayern Munich, moom génn na nega ni démb daal di envoyé benn message ki nga xamante ne mooy Lewandowski nekkoon foofee noonu ca Bayern Munich te jógee fa ñëw ci Barcelone. Ginnaaw ak joueur bi di Lewandowski jógee fa na ca Bayern ñëw fii di fool ci Barcelone, kii di nga xamante ne mooy Müller nag envoyé na message ki nga xamante ne mooy Lewandowski di nga xamal ne ko ñu ngi lay jox rendez-vous fa la na ca Bayern Munich, maanaam danañ daje ca Munich. Loolu nag ak junj la, ndax Barcelone match yi nga xamante ne foofu nag foofee ca ay défaite dong la fa jële woon, te xëy na nag looloo tax kii nga xamante ne mooy Thomas Müller daal di envoyé message boobu kii di Robert Lewandowski nekk attaquant jóge fële na la ca Bayern ñoo di fool fii nii ca Barcelone. Buñ jógee foofu ñu wax ci joueur bi nga xamante ne mooy Harry Maguire nekk fële na la ca Manchester United. Kii nga xamante ne mooy Harry Maguire nag, ñii di Chelsea ñoom ñoo jóg na ngir jënd ki nga défenseur anglais boobu Harry Maguire di fool foofee na ca Manchester United. Buñ jógee ci Harry Maguire, ñoo ci doomu français bi di Moussa Dembélé di fool foofu na ci Olympique Lyonnais. Kii nga xamante ne mooy Moussa Dembélé di attaquant nag, club bi nga xamante ne mooy Real Sociedad ñoo jóg ngir jënd ko koy di Moussa Dembélé di fool foofu noonu ci Olympique Lyonnais. Ginnaaw nag ba nga xamante ne ñii di waa Real Sociedad jaay na si attaquant bi di Isak fële na la ca Newcastle di toll ak 70 millions d'euros. Ñi nga xamante ne ñooy waa Real Sociedad nag, ku ñu bëgg mu remplace du kenn ku dul international français bi di wuyoo ci Moussa Dembélé di fool foofee noonu ca Olympique de Lyon. Buñ jógee ci Moussa Dembélé, ñoo ci kii nga xamante ne mooy Dele Alli nekk anglais di fool fële na la ca Everton. Dele Alli nag nekk na militaire boo xamante ne mën na loolu la muy def, waaye dafa xaw a manqué loolu li nga xam ne mooy temps de jeu fële ci Everton. Ba loolu tax na ñii di waa Everton abal nañ ko ñi nga xamante ne ñooy waa Besiktas fële ca Turquie. Club Turquie bi nag jël na ki nga xamante ne mooy Dele Alli nekkoon fi militaire lu fële na la ca Tottenham, ab gannaaw la fa jógee ñëw fi nga xamante ne mooy Everton. Kooku di Dele Alli nag di international anglais, moom nag dem na fee ne ci Besiktas comme prêt. Ñii di waa Besiktas nag abbu nañ ko ñii nga xamante ne ñooy waa Everton ngir indi ko foofee ca club mu daal dafay doxal. Buñ jógee foofu ñu wàcc ki nga xamante mooy Icardi di attaquant argentin nekk fële na la ca Paris Saint-Germain. Moom it ginnaaw ba nga xamante ne dafa am manquement de temps de jeu foofee ca club bi di Paris Saint-Germain, ñi nga xamante ne nag ñooy waa Paris Saint-Germain jóg nañ ngir jaay ko, waaye nag club bi taxaw ngir jënd ko du kenn ku dul FC Séville nekk fële na la ca championnat bu Espagne. FC Séville nag nekk foofu ci championnat bu Espagne, ñoom ñoo jóg nañ ngir jënd attaquant bi nga xamante ne mooy Mauro Icardi nekk fële ca Paris Saint-Germain. Ba jamono ji sax mën nañu wax ne kii nga xamante ne mooy Icardi noppi na ngir dem foofee nga xamante ne mooy ca Séville ci championnat bu Espagne ba daal dafay doxal, jóge fële na la nga xamante ne mooy Paris dem fële na la nga xamante ne mooy ci FC Séville ca équipe bu Lopetegui bi. Lopetegui nag mooy coach bi nga xamante ne moom mooy coach ñi nga xamante ne ñooy waa Séville. Moom nag mooy wax waa Séville fu ñu jënd ko attaquant bi nga xamante ne mooy Mauro Icardi di fool foofee na ca Paris Saint-Germain. Boobu instant yi nag négociation yi sori na ba ki nga xamante ne mooy Icardi dina dem foofee noonu ca Séville doxal foofu noonu ci championnat bu Espagne ba. Bu ñu jógee fa ñëw si attaquant bi nga xam ne mooy Antonio Barreca. Antonio Barreca nekk attaquant boo xamante ne moo ngi nekkoon fële na la ca Fiorentina ci championnat bu Italie ba. Kooku di Barreca nag di nekk attaquant Fiorentina, jóge na foofee ca Fiorentina daal di dem ci club bi nga xamante ne mooy Cagliari nekk foofee tamit ci championnat bu Italie bi. Cagliari nag ñoom ñoo jënd ki nga xamante ne mooy Barreca doon fool fële na la ca club bii di Fiorentina. Officiel na nag international ivoirien bi di uyu Nicolas Pepe nekkoon foofee ca Arsenal, jóge na fële ca Arsenal daal di dem ci fële nga xamante ne mooy OGC Nice ci championnat bu France ba ngir doxal foofee noonu. Nicolas Pepe nag ñi nga xamante ne ñooy Arsenal jox nañ ko ñi nga xamante ne ñooy waa Nice ci championnat bu France ba. Buñ jógee ci kooku ñu wax ci joueur bi nga xamante ne mooy Serge Aurier di latéral droite nekk fële na la ca Villarreal def ivoirien. Ki nga xamante ne mooy international ivoirien bi Serge Aurier, moom nag nee na noppi na ngir dem fële na la ca Angleterre ci club bi nga xamante ne mooy Nottingham Forest. Waa Nottingham Forest nag ñoo doon demandé kii nga xamante ne mooy Aurier fële ca Villarreal ngir jënd ko. Moom nag ba nga ginnaaw ba nga xamante ne contrat am jeex na, moom mi di Serge Aurier nee na noppi na ngir fële na la nga xamante ne mooy ca Nottingham Forest ci championnat bu Angleterre ba. Aurier nag min na championnat Angleterre boobu lool na foofu noonu la jóge woon daal di dem fële nga xam ne mooy ca Espagne. Bu ñu jógee foofu ñëw ci défenseur Barcelone bii di Umtiti. Moom nag Umtiti ginnaaw ba nga xamante ne am na manquement de temps de jeu foofee ca Barcelone, ginnaaw ba nga xamante ne kii nga xamante ne mooy coach bi di Xavi boolewu ko tamit ci plan de jeu bi, kii di Umtiti nag moom Barcelone jël na ko abal ko ñi nga xamante ne ñooy waa Lecce fële na la ca championnat bu Italie bi. Ren nag Umtiti ci championnat bu Italie boobee ne lay dem ngir doxale foofu noonu, ginnaaw ba nga xamante ne Xavi boolewu ko ci plan bi te kii di Umtiti am na manquement de temps de jeu. Ñi nga xamante ne ñooy waa Barça ginnaaw ba nga xamante ne jóg nañ nag ngir mun a jaay ay joueurs ngir inscrire ñenn, officiel na ki nga xamante ne mooy Umtiti nekk défenseur central fële ci FC Barcelone.
Moom nag waa Barcelone abal nañ ko ñi nga xamante ne ñooy waa Lecce fële na la ci championnat bu Italie ba. Umtiti nag nekk na défenseur boo xamante ne waa Barcelone ñoo ko moom. Gannaaw na ba nga xamante ne amoon na ay jafe-jafe ci blessure ak léegi am manquement de temps de jeu foofee ca Barcelone. Loolu tax na ñi di waa club bi di Barcelone abal ko ñi nga xamante ne ñooy waa Lecce fële na la ci championnat bu Italie bi pour que kii nga xamante ne mooy Umtiti jéem a recevoir li nga xamante ne mooy temps de jeu, bu ko defee mën a ñëwaat foofu na ci Barcelone ngir doxalee foofu. Du jeexal information te jeexale wuñ kii nga xamante ne mooy Karim Moustapha Benzema, attaquant fële ci Real Madrid. Ginnaaw na ba nga xamante ne moo jëloon li nga xamante ne mooy meilleur buteur ci Ligue des champions bi, jël tamit li nga xamante ne mooy Ligue des champions bi, jël meilleur buteur ci championnat Espagne ba, jël li nga xamante ne mooy championnat bi. Kii kookee di Karim Moustapha Benzema nag démb nag ca tirage Ligue des champions ba, bañ noppee jox nañ ko li nga xamante ne mooy meilleur joueur UEFA, tabbu nañ ko ki nga xamante ne mooy Karim Moustapha Benzema ci at mi. Jërë ngeen ñëw suñu mbokk internet.